Waxtu jot na ba tegal 35 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi bokk na ca ponk yi gën a fës, muy njombe la am ca cité Cyprès 2. Am taax moo fa màbbu ba ay bakkan des na. Am na sax nit ñoo xam ne ña nga ca biir ba tey taax ma gisaguñ leen. Sapeur pompier ña ngay daal di xool naka la ñuy def ba génne ñooñ nga xam ne taax mi dafa màbbu ci seen kaw. Daañu dem ca gox ba ci biir xibaar yi, fekki fa Abdou Diouf Diagne moo fa toogal Télévision Futurs Médias. Ñu wax itam ci démocratie fii ci Sénégal ak élection yeeg ak leneen loo xam ne soxal na mbiram CEDEAO digganteem ak Niger, rawatina lu jëm ca kaaraange ga. Loolu nag di ay ponk yu ñu waxtaanee, waa Taxaw Temm ñoo ko waxtaanee, muy ay boroomi xam-xam bokk ak professeur Ibrahima Fall. Kuréel googile la ñu jàpp rek daal mooy lu jëm ci mbir moomeek assise ak solo sa ci kanam daañu ca ànd ak Dissa Préra. Beneen ponk, mbokk yi, muy lël bu yaa bi presse bi fas yéene amal niki ëllëg ci maison de la presse Babacar Touré lay doon. Bokk na ci lañ fas yéene waxtaane jafe-jafe yi dund taxawaayu taskatu xibaar bi, waaye itam naka la ñuy def ba indi saafara. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fas, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Abdou Diouf Diagne moo ngay àddoo foofee ca cité Cyprès 2, nekk sunu correspondant foofee ca diwaanu Tëngéej, mu ngi ci buumu jokkoo gi. Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu. Abdou Diouf Diagne, Abdou Diouf Diagne, Abdou Diouf Diagne mooy àddoo foofu ca cité Cyprès 2. Maa ngi lay nuyu, Abdou Diouf. Malheureusement dégg-dégg bi neexul, nu ko bàyyi nañ ko jéem a. Abdou Diouf Diagne.
Allo, waaw.
Yaa ngi may dégg? Voilà, yaa ngi en direct ci Télévision Futurs Médias. Cyprès 2 ak njomba la fa xew, am taax moo màbbu, nataal baa ngi noonu ñuy gis. Ana lan lañ ci mën a jàpp jamono ji?
Lañ ci mën a jàpp, soxna Faty, mooy naqar rek bu tiis jamono ji may wax ak yow nag. Ñi nga xam ñoom ñoo doon liggéey ci chantier bi nga xam ne mu ngi ci Cyprès, comme ni nga ko waxee, nekk ci commune bu Rufisque Ouest nag, seen lim 10 la woon ak benn. Ñoom ñooñu nag xëyoon di liggéey si bi jiyee ji am nag, mu ngi toll ak 10 waxtu ak 1. Booba nag juróom benn daal nañ ciy génn, juróom benn yooyu daal di mucc, mu desoon juróom ci biir. Juróom yi nga xam nag ñoo desoon ci biir, kenn ki daal nañ koy génne, mu daal di dund, waaye jamono ji nag ñaar néew daal nañ leen di génnee, ñoo xam ne kon jàppal ne ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xam ne mooy mbir mi. Wéy nag seet gi nag mu ngi wéy di continuer ak waa sapeur pompier. Ñoom nag ay moyens yu am solo daal la ñu teg ngir daal di fexe nag sauver yeneen ñaar ñi nga xam ne ñu ngi ci biir. Mais jàppal ne daal fi mu toll nii am na ñaar nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ak kenn koo xam nag daal na ci mucc. Seet yi mu ngi wéy nag. Li nga xam nag moom moo jàpp ne moom lañ waral, moom lañ jàpp ne moo waral jiyee ji mooy bi nga xam nag ñii di ouvrier yooyu ñëwoon di liggéey dañ doon nag daal di changer li nga xam ne mooy fondation bi, daal di ko gën a rembler nga daal pour ngir mën see teg leneen. Léegi nag si booba nag la li nga xam nag moom mooy bâtiment bi daal daanu seen kaw. Ñun juróom benn yu njëkk yi nag am sans daal daw génn, juróom ñi desoon ci biir nag ñoom tey ji ñoom la ñuy wër. Kenn ki daal dinay génn ak bakkan, yeneen ñaari dañoo génn daal di faatu. Ñu ngi wër nag yeneen ñaari, ñu ngi seek si kanam nag dinañ xam fan la mbiri di mujj. Gis nañ ki nga xam ne mooy gouverneur bu région bu Dakar mu ngi fi, préfet bu département bu Tëngéej ak ministre bi nga xam nag moom mooy Birame Faye, ñoom ñëpp ñu ngi fi nag ngir taxawu nit ñi, soxna Faty.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne muy doon àddoo foofee ca cité Cyprès 2. Gis ngeen li ñu wane ci ay nataal, muy nag taax moo xam ne dafa màbbu. Dégg ngeen ni mu ko waxee, taax mi de moo ne day taax mu bees lay nuroo. Lu ci mën a am daal, ña nekkoon ca biir muy juróom, ñett ña ne génn nañu, kenn ka moom alhamdulilah, ñaar ña borom bi def na li gën, dem nañu wuy ji seen borom ndax danoo gaañu, maanaam daal taax ma màbbu moo leen faat. Abdou Diouf Diagne dina ci dellusiwaat fii ak simili yu néew ak Chérif Diop na mu gën a yaatoo. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di jaale ñi ñàkk seen bakkan, di ñaan borom bi jégal leen bépp rëcc rëcc ñoom ak képp ku ñu fekk barsàq. Ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllum carrière ba ñuy liggéey ca dëkk boobee tudd Déni Biram Ndaw. Mu mel ne daal askan wi ak alom gi nee ñu mbir mi am na tooke ci ñoom. Bu nu sukkandikoo ci Ousmane Dia mu bokk.
Ca magi dëkk ba mu ne daal nanu fay liggéeyee, anam ya ñu war a sàmmonteeg ñoom daal dafa des. Moom nag joxañ na baaraamu tuuma ministère bi ñu dénk wàllu mine, joxañ na baaraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ministère bi ñu dénk wàllu mine ak géologie. Lu mën lu am ci mbir mi daal dañ ci ànd ak leeral yi Abdoulaye Diop.
Fële la gis nga garab yële si kaw, fa la montagne bi nekkoon. Lii lépp dañ ko tibb. Bon, boo koy xayma ëpp na 15 wala 20 mètres. Ñu tibb fii ba mu sës si fii.
Ousmane Dia di ñaawlu ni nga xam ni moom la ñuy tibbee carrière bi fii ci dëkk bi di Déni Biram Ndaw. Moom nag li mu jàpp mooy lii li mën a yàq bari na lool.
Ñi dem tool sax amatuñu fu ñu jaar parce que lépp tibb nañ ko. Da nga daan yor sa saret dem tool, léegi mën a toog parce que xam nga montagne yi mënoo yor saret di ko kii, boo yoree oto mënoo am foo jaar.
Ana kan moo seetaan ba lii lépp am? Ousmane Dia di ci tontu.
Ñi koy def kay mooy mine, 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 mine daal moom la. Mine nag état du Sénégal la.
Ki nga xam ni moo jiite direction des carrières bu ministère des mines et de la géologie dalal nañu Ibra Seck di indi leeral ci li nga xam ni moo am ca Déen.
Carrière yu bari yu ñuy exploité ay dune la, maanaam bon, boo ko mënoon expliquer en terme simple, ay montagne la. Donc ñun bu ñuy autoriser booy exploité ci suuf montagne bu ngay commencer exploité mu wàcc.
Keneen ci waa mine du chef de service régional bu Dakar ni lii nekkul ludul suuf su kawe ñu wàññi ko.
Mooy sable bu accumulé wu sous l'effet du vent, vent bi di ko indi mu accumulé wu ba am benn largeur ak benn pente. Léegi nag Dakar moom exploitation bi ñuy def mooy wàññi suuf boobu. Sur le terrain li ñuy njëkk a xool mooy topographie, xam nañ ko wala ñu def génie civil, mooy code d'écrêtage.
Ay terrain jàmbur la gisoo, ay terrain la gisoo, gisoo kii poulailler, gis nga kër, mais tey jii bu leen téewul woon dee ñu dem ba teeri ji.
Boroom camion yi gas ba jege yenn kër yi wala sax ba mel ni kuy semp yenn garab yi. Ousmane Dia ni lii mën na indi ay yàqute ci alam bi.
Fii ay tool lañ fi daan def tool, gisoo tool yi lépp ay tool la. Kële mu ngi si kaw montagne bi bay toolam, macha Allah, mais fii gisoo fi dara, gis nga fi ñu tibb parce que mënatul dara.
Donc foofu kenn mënu faa nangu toolu jàmbur. Mais pour leeral rek, avant ñun ñuy joxe benn autorisation, il faut que foncier bi leer ba pare. Man mënoo ñëw rek en tant que directeur des carrières def demande mu autoriser la carrière.
Direction des mines nag ni mi ngi wéyal saa su nekk di def ay tournée di xool ndax ñiy tibb suuf si jëlgatiwuñ règle yu ñu tëral.
Abdoulaye Diop, ñu jaajëfal la bu baax. Wax itam ci leneen muy lu jëm ci mouvement bi di Taxaw Temm. Kuréel googu nag, professeur Ibrahima Fall ak ñoñam amal nañu ndaje janook taskatu xibaar yi. Bokk na ci lañ waxtaanee lu jëm ci élection jongante, waaye itam taxawaayu CEDEAO ci fitna ga ca Niger. Lu ci mën a am daal, nee ñu li ñu mën a def rek ngir saafara jafe-jafe réew mi bokk na ca xool ci charte yi tukkee woon ci assises nationales yi ñu fi amaloon. Ndaje mi ñu woo taskatu xibaar yi di Saprera ak Pape Sangone Mbaye ñoo wuy ci loon Télévision Futurs Médias.
Tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko teguwul ci benn yoon. Loolu mooy gis-gisu mouvement Taxaw Temm. Ñi ànd ak Ibrahima Fall jàpp ne question bi dafa sax dépassé jëmmu ko Ousmane Sonko.
Ci affaire Ousmane Sonko, peut-être que c'est un cas particulier parmi tant d'autres. Donc ñun, on va au-delà de Ousmane Sonko. Lu ñu wax moo di ne démocratie bi fa amoon dañ koy salfaañi, dafa dellu ginnaaw, tëj yi dafa bari, xoñañal bi dafa bari ci réew mi.
Ci seen jàkkaarloo ak presse bi ngir célébrer seen 20 ati existence, Taxaw Temm xalaat ne su réew mi defee ab période de transition dina tax ñu am ay institutions yu dëgër laataa ñuy def ay élections inclusives.
Li ñu war a def mooy ñu tànn benn nit consensuel boo xam ne nit ñi am nañ confiance ci moom, am na compétence yi, nit ñi samp ko mu def. Bu yàlla defee mu falu, liggéeyam du nekk dara lu dul appliquer les conclusions des assises nationales sur une période, par exemple diir boobu 3 at. Bu boobaa bu ñu ko defee def bo ci élection yi, bu ñu ko yooyu ñu def ko ay élection yoo xam ne triplage lay nekk, comme ni ñu ko waxee.
Présidentielle, législative ak locale.
Diggante Niger ak CEDEAO tamit bokk ci lu ñu doon waxtaanee. Ñi ànd ak professeur Ibrahima Fall ne ànduñu benn yoon ci ab intervention militaire CEDEAO jëmale ko ca Niger.
Problème bi am, opinion publique yi dans les pays, dans la plupart des pays africains de la CEDEAO, ils sont contre l'intervention militaire. D'accord uñ ci. Kon ñi ci d'accord mooy chef d'État yi, mais chef d'État yi lu ñuy def dafa mel ni dafa am commande politique boo xam ne réew yu mag yi ñooñu ko imposer pour ñu xeexal leen pour seeni intérêt. Mais loolu dafa war a jeex Afrique.
Ci élection présidentielle yi di ñëw, mouvement Taxaw Temm amagul ab candidat, waaye pour Ibrahima Fall ak ay camaradam, benn référence rek moo am ci ki war a nekk président, mooy charte des assises nationales.
Aywa, Dissa Préra, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci li ñu dëkkmal muy màggal ak Touba, ñi yëngatu ci wàllu dem ak dikk ak ña ñu di dénk cëpp liggéey, ku ci mel ne directeur général bu ANASER, la ñu gis daal mooy dañoo bëgg rek ren ji taxawal programme boo xam ne dañ ci bëgg mooy accident yi du am, maanaam zéro accident. Ñu ne nag bokk na ca lañ fas yéene doxal mooy dogal yi ñu jëloon ngir tukki guddi yi, ñu bañ caa soppi dara. Jamono ji daal nee ñu indeeguñ ca benn coppite. Dañuy teewlu Omar Gaye, moom moo jiite kuréel googule. Kàddu yi Pape Balla Gueye ak Talla Samb ñoo ko taataan, ndax mi ngi ko yëkkatee ci dëkk bi di Touba.
Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee, dawal guddi moom daanaka dafa wóorul rek. Bu ñu xamee guddi nu mu mel, nga xam ni daanaka visibilité bi dafay wàññeeku, daanaka de 45% wala 55%, visibilité bi dafay wàññeeku. Maanaam gis bi ngay gis bëccëg, bu guddee 45% dina wàññeeku si li nga waroon gis. Mu booleeg lu Yàlla xam doy na, léegi oto yi seen système lumineux yi, mooy phare yeeg feu yeeg yooyu, yu si bari nekkul aux normes, nga xam ni bu la ko tegee sax daanaka doo gis. Booleeg ñu nekk jamonoy nawet, booleeg tali bi di tooy, booleeg mala yi di traversé, booleeg lu bare. Loolu nag lu la ci muccal mooy nga charte woo code de la route. Looloo waraloon bu ñu seetloo ni 100 accident yu boo jël, 80 yi guddi la daan am. Te si 80 yooyu, si 100 yi boo jël si 80 yooyu, 80 yi wala 75 yi yëpp dafa impliqué auto transport, moo xam marchandise la, moo xam personne la. Donc day yell ñu jël décision ci wàllu woowu. Loolu moo indiwoon mesure boobu. Te ba ñu jëlee mesure bi, bu ñu defee évaluation bi ak gouverneur yi, région yëpp joxe seen ay rapport, gis nañu accident yi bu doon tey 100, wàññeeku na daanaka ba 50 wala 55. Mëbët mooy ñëw màggal si, jaamu ci Yàlla, delluwaat suñu njaboot. Kon daw guddeeg daw bëccëg, bakkan moo ëpp loolu yëpp. Bu ñu def ba sàmm bakkan yi rek moo ëpp doole lañ ciy am ak kañ ngay àgg ak sàmm bakkan yi moo ko ëpp doole. Mais ba fii ñuy wax ak yow, mesures yooyu moom la état bi doxal ba ñuy jot beneen ndigal bi jóge ci kilifa yi.
Aywa, ñu wax itam ci dem ak dikk ba tey ak benn camionnette bu doon dem foofee ci diwaanu Kolda daal moo fel benn dawalkatu moto Jakarta. Moom nag am na ku mu àndaloon, moom dawalkatu Jakarta boobilee. Ñoom ñaar ñëpp mujj na ñàkk seen bakkan. Ci gàttal, dawalkatu Jakarta ba ak mu àndaloon. Accident bi nag mi ngi am ci boori dëkk bu ñu naan Karsia ca commune bu Dianaba. Ñaari néew yi nag yóbbu nañu leen ci hôpital régional bu Kolda. Xibaar yi ki noo ko baaxee mooy Abdoulaye Diallo mi toogal Télévision Futurs Médias ca diwaanu Fuladu. Ñu wax ci beneen ponk, mbokk yi, muy bi ñu leen junjoon lu jëm nag ci assise bi soxal média yi, muy nag lël boo xam ne dafa soxal taskatu xibaar yi fii ci Sénégal. Ñu fas yéene ko amal niki ëllëg ca Maison de la Presse Babacar Touré. Bokk na ca lañ fas yéene waxtaanee mooy jafe-jafe yi ñuy dund, waaye itam nees def ba indi saafara, waaye itam raxas segg ba métier taskatu xibaar am la mu amoon niki démb ak bërki démb. Abi Faye ak Amadou Ba lañ ci àndal ci gëstu bi.
Gannaaw ba ñu ko sàkkoo ci lu bari te mujjuta antu, assise des médias dees nañ koy door ci 24 ci weeru ut gañu ne. Lii kaka taxawal bokk na ci kuréel gi ngànk mbootaay taskati xibaar yi di waa CAP.
Léegi nag CAP ne vraiment dañoo war a gëstu situation wu presse fii Sénégal, parce que am nañu ay ndam bu njëkk ba, mais jamono bu ñu toll dañu am ay jafe-jafe yu bare, te il faut ñu attirer Sénégal yépp ne leen ah bu ñu moytuwul kat Presse bi nga xam ne moom moo ñu dimbali bu ñu am stabilité politique et sociale, presse boobu bu ñu deful ndànk dina suux.
Léegi ndaje daa gën a mën a tax ñu waxtaan ci dundin ak ik liggéeyu taskati xibaar yeeg technicien yile.
Ñuy réformer presse bi ba nga xam ne association yi ak ñi fa nekk war ñu représenter, am na crédibilité bu presse bi war a am, ñoom ñoo ko war a porter. Donc am na noo xam ne seen association yi war na ko doxee, renouvellement yi war na di doon loo xam dañ koy def à temps ngir crédibilité bi kii taxaw di waxal journaliste yi war a am mu mun ko am.
Foog ñu yeesal ko parce que xam nga secteur presse secteur bu fondamental la ci réew. Dëgg la, ñun dañuy jaay suñu marchandise, dañuy jaay information. Borom journal bi day jaay journalam 100 francs, 200 francs, borom rajo, télé ak site internet dañuy jaay publicité.
Assises yi nag daa gën a tax ñu gën a yeesalaat bileeg métier, waaye itam gën a yokk anam ba nga xamante ni te ñoom ndawal reporter yi ña nga ko nekkee.
Nga xam ne assise war na ko indi mooy jeune reporter yi, parce que ñu ngi ci condition yu métti, ñu ngi ci condition yu métti. Ñu si bëri ci médias yi ñu nekk ñoo yor liggéey bi, li si ëpp ñoo koy def, mais am na ñoo xam ne du ñu am paas, am na ñoo xam ne du ñu am lekk, am na ñoo xam ne du ñu am ñaari. Te nga nekk ci média di xëy chaque jour di paas di ñëw, di jëndal sa bopp loo lekk, di liggéey, di indil média bi, te média bi du la jox dara tamit neexul ci xol. Moo tax yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne am na solo te war nañ ko waxtaanee aussi.
Ca alxames gi la fa seene door Assise nationale des médias. Bëri na lool yaakaar ga nga xamante nit ëmb na ko ngir képp ka nga xamante nit yaa ngi liggéey ci wàllum tas xibaar, sa dundin gën a mën a ñoŋ.
Habib Faye, taskatu xibaar yi itam kër yi nekk fii am na ñu leen toogal ci région yi, ñu gën leen xam ci ay correspondant. Foofee ci diwaanu Ndar Géej, ñenn ña ne ñu ngay dundi jafe-jafe ndax seen njaatige ya leen fa yebal wala yañ fa toogal daal, fulla gi ñu leen war a fulal dafa des ci seen gis-gis. Ousseynou Diop ak Habib Seck tase nañu ak ñenn ci ñoom.
Ñoom ay correspondant lañ nekk ci diwaanu Ndar Géej. Cheikh Tidiane Ndiong, Le Quotidien la ne. Adama Sène nekk ci journal bi di L'Enquête daani ko liggéeyu correspondant yi gis nañ ni lu am solo la ci rédaction yi.
Yu ëpp tey soo leen ubbee seen page yi bare, correspondants régionaux yi ñoo koy remplir.
Jafe kese la ñuy dund, ndax tey boo xoolee ci fànn yëpp amul dara loo xam ni mën naa wax ni jaar na ci yoon lu nu nekkee.
Waaye ñu daal di def taxaw seetlu ci seen i liggéey, rawatina koppar yi nga xamante ni ñoom la leen di fay ñoom correspondant yi. Ñu jàpp ni lu ni mel sarax lañ koy méngaleel. Rax ci dolli yenn ci ay correspondant sax weer bu dee duñu teg koppar seeni loxo.
Ay pigiste la ñuy nekk, maanaam li nu liggéey rek lañ leen di fay. Ñeneen ñi sax boo dee mën nañu wax ne ay bénévole lañu, dañuy liggéey noonu rek. Donc loolu benn la.
Génnee ñaar ñoom ñooy toppatoo correctement seen ay correspondants. Ñi ci des ñëpp am na ci 10 wala 15 yoo xam ni ñuy représenté ay organes yu tekki dara, ñoo xam ni kenn faalewu leen.
Ci seen i gis-gis, leneen li ci gën a metti mooy correspondant yi yu ci bare ay jafe-jafe la ñu am ci wàllu paj gi. Dafa mel na ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal duñ leen faale ba tax ñuy nekk ci ay jafe-jafe.
Won ni tamit fulaal leen fayda la mooy nii yow même si boo feebaree, ñi ëpp si ñoom bu feebaree, ñi nga xam ñoo leen di liggéeyloo seen yoon nekku si ñoom, ndax ki la joxul matériel boo liggéeyee, ki la fayul, ku la kooku du kooku moo la jël en charge ci wàllu santé.
Nag correspondant yooyu soo demee ñu si bare dañu lay wax ni la ñii duñu ay professionnel, génne wuñu CESTI, génne wuñu école sangam, alors que c'est des gens très compétents yoo xam ni tey jii ñoo ngi def la différence.
Liggéeyu correspondant doon loo xamante ni tey jii lu am solo la, ndaxte ci rédaction yi liggéey bañ cey def lu mucc ayib la. Moo tax ñii ñu dajeel ñu ngay ñaan ñi leen di liggéeyloo ñu leen di bàyyi xel, ndaxte li ñuy daj ci terrain bi lu metti la.
Ousseynou Diop, yow yaa toogal Groupe Futurs Médias ca diwaanu Ndar Géej, yow ak ku ñu naan Habib Seck. Ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci tiis wi dal Sénégal, muy génnu àddina borom xam-xam bi di Pathé Diagne. Pathé Diagne nag moom linguiste la, éditeur la, waaye itam économiste la, muy borom xam-xam boo xam ne mi ngi gane àddina ca Ndar ci atum 1934. Moom nag borom xam-xam la boo xam ne daal def na liggéey bu am solo ci kàllaamay réew mi. Mu àndoon ci ku ci mel ni kàngam yu mel ni Cheikh Anta Diop ak Ousmane Sembène. Moom sax moo amaloon lël boobu nga xam ne taxoon na Cheikh Anta Diop daal di wane xam-xamam, fësal gis-gisam ak xalaatam ci université bi wuyoo turam tey jile. Ñu ñaan borom bi xare ko aljana, waaye itam jéggal ko bépp bàkkaar. Ñu jeexalee tàggat yaram ak loolu ñu naan jeu de dame da fii ci Sénégal. Dañoo fas yéene daal ne ñu fexe ba jeu de dame am la mu amoon bu njëkk ba, maanaam daal Taxaw teem fësal xarañteem. Loolu nag tax na daal ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ca nekk muy seen kuréel gi dañoo bëgg rek ab jaarale ko ci tournoi international bu ñu tàmbali 22 fan ci weer yi ba 27 ca Géejawaay nag lay amee. Li ñu bëgg rek daal mooy fexe ba jongante boobee ñu gën caa fës, gën caa xarañ ci seen ab liggéey. Cheikh Saad Bou Diarra ak Amadou Ba ci ay leeral.
Bu mel nii bu ñëwee, nañu organiser un grand événement. Grand événement mooy ñu woo suñu champion yi nekk ci biir Sénégal yëpp te amul xàjj ak seen. Ñëpp la ñu ubbil tournoi bi pour ñu mën ci participer. Ba pare woo ay internationaux africains. Dégg nga, xam nga tey ku mel ni le grand maître Arsé, nga xam ni moom moo champion Afrique bi ñu organiser championnat Afrique bu mujj bi, moom moo ko gagné te yàgg naa gagné te nekk na fi sax champion du monde. Mi ngi fii si ñun, ànd ak champion bu Mauritanie, ànd ak champion bu Mali. Ñoom ñëpp ñu ngi fii avec Wesley, qui est un étudiant gabonais bu nekk fii au Sénégal, mais dafay damier. Donc ñooñu ñëpp ñi ngi ñëw participer ci tournoi bu am solo bi nga xamante ni nii ki ko gagné danañ ko jox 10,000, ka ca topp dana am 50,000, ka ca toppaat am 40,000, toppee ko noonu nag ba jusqu'au dixième. Liñ ci ndam moom mooy suñu xale yi, surtout au Sénégal, ñu jàppaat loxo, parce que xam nga damier bi dafa xaw a suuxee fii ci dëkk bi. Boo xoolee 2017, affaire bi dafa doxatul. Fédération bi ñu ko yoree dañoo doxalul, affaire bi doxut. Mais incha Allah, Dam Innovation léegi dañoo xaw a changer mandat bi tuuti, def ko nag léegi club boo nga xamante ni nii nit ñi dañuy nekk ci Sénégal yëpp fédéré wu ci. Incha Allah, yaakaar nañu ni ak li ñu gis léegi ak xale yi fi ñu toll ak nii ñu leen di boolee ak grand champion yi, fii ak 2 at, 3 at, damier Sénégal dana war a dellu si.
Aywa, mu ngoog, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci seen cafeel, seen safo ak seen kóolute. Fii ak ay simili yu néew, Chérif Diop dina fi teew ci xibaar yi ci français. Bu ca noppee, soir d'info ak kan gi muy dalal. Ma dik leen daje fii ak ci kanam boori 21h ci xibaaru màggal gi. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.